Rasulillahi alayhi xayru salawaatullahi summa alayhim liyahab imaana.
Ràññee nañ ko loolu, sëriñ bi daf ko tëggee aw aaya Alxuraan, bax baxaa rabbi maa yasraun yaa Rahmaan yaa rahimu ak wala xadd karam naa ay yaa samin Mooy xasida yoo xamante ne maanaam sëriñ bi da jël aaya Alxuraan tëggee ko xasida gi tas ko, te aaya bu nekk, arab bu nekk da koy jël wooye ko benn Bayit wala benn xab.
Ak yu baree bari. Wooye ko. Tëgg bu wér. Wakkaana xaqan alaynaa nasru moom surtout Rum nee na Yàlla jot nañu wàcce suñu ndimbal ci yéen. Bañ ko ñaanee, sëriñ bi jël bayit bi ñetti yoon la ko tàllal ci biir, ñetti yoon wakkaana xaqan alaynaa wakkaana xaqan alaynaa nasru wakkaana da ko tàllal ñetti yoon. Teg ci fasta jaabaloom rabboom ci Alxuraan, tegaat ci falaa tax la mu nafsin. Maanaam sëñ bi il est cohérent, suite logique, comme booy def dissertation. Jot nañu indi leen sunu ndimbal, fasta jaabaloom rabboom, moom la tëggee farij bi jaayil Moustapha.
An umati.
Waaw, ni nangu leen seen ñaan ba pare nangu leen seen jëf yi, moom la tëgg ci biir wakkaana. Wakkaana ñetti aaya Alxuraan, du aaya sax, ay daggitu aaya. Léegi ñetti wakkaana yi da ko indi, indiwaat ko, indi ko ba muy ñetti yoon. Sëñ Fallou Mbacke nee na xam nga ñetti yooyu li muy signifié? Nee na wakkaana gu njëkk gi mooy boo koy jàng wakkaana tax ak moom day dox sa démb, loqati say démb defar ko. Bu ñaareel bi mooy sa tey, wakkaana da koy defar ak sa ëllëg boo demee ëllëg.
Te lépp karaama yi xas karaama yi.
Wakkaana akkan day équilibré. Boo géejoo ci leer yi mu wàcce la, soo manqué lee mu yéegal la. Wakkaana akkan moo tax mu yéeme. Déggoo mun la mun naa ala xara xaari azul xurufi bi maa yow fuuxi zanna min maxrufi, accorde des dons agréables à celui qui lit ce poème. Ndekete kon wakkaana kenn waru cee fas. Nee na deel def ay surprise agréable, soo koy jàng rek da ngay jot ay xéwal rek. Am na ay misaal, man gis naa ay commentaire ñu wax ni man de gis naa ci dara suba ngoon bi. Wakkaana akkan xas dëgg yéeme la. Mooy ci la ñuy defee transition dem ci lu mel ni par exemple fasta jaabal mooy farid bi jaayil Moustapha. Nga ñëw ci bax baxaa, nit ñi di ko ragal naan kàllu jinne la. Déedéet. Suratu Furxaan, boo demee aaya bi ko tëj, xul maa yaxbikum rabbi law laa du'aukum. Sunu borom nee na sama xéwal yi dee leen ma ko ñaan, mooy li sëñ Saali doon wax. Moom la sëñ Tuubaa tàllal tëgg ci bax baxaa. Xam nga li tubaab naan acrostiche, mooy Muhammad sa tur, M gi mu bind ci way, O gi mu bind ci, U bi mu bind ci, H bi, looloy acrostiche. Sëñ Tuubaa noonu lay def. Xul maa yaxbikum, xaaf gi mu ni xalabtu kulli li karimin ma baxa taw biixa ikraama na xultu baxa, laam gi mu ne lakka xitaabu shakiran moo arixa ay ama zayn wa shukraka ma raxa. Dégg nga ñu naan ay làkku jinne, déedéet, Alxuraan la, arab bi lañ xamul rek. Mos naa dégg waa ju baax di ko jéem a firi.
Sëriñ bay dégg sori.
Waaw, nee na damaa wër ay fukki dictionnaire mënuma koo firi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nee na langue arabe daf maa nangul, jaawatu rabbi bi lisaani arab yi, damaa dëkkaaleeg langue arabe, moo tax nu ma neex laa koy def. Dama koy def. Nee na bu may bind bayit yee ñëw naan dugal ma, dugal ma.
Ci Yàlla bay di ku nekk bëgg.
Waaw, ku nekk bëgg a barkeelu. Déggoo sax, dégg naa ci taarix xasida ak Jaalibatu Maraaxib.
Fi ajilin ka ajilin li raaxibi.
Nga xam ni mut la xaa basharatan dana def ko muy mbég mu ñu boyal, comme fur na nga boyal ko. Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam nee na Jaalibat da koy bégloo. Mut la xaa basharatan. Am na ñu ni xam nga sëñ Tuubaa da koy bind jaayante ni day toppandoo imaam Jazuli, mooy dalal xayraat, mi ngi koy wax. Boroom xam-xam bu mag la woon, benn walliw. Sëñ Tuubaa sànni ko ci ndox mi, sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax. Keroog la sëñ Bàmba jël Jaalibatu Maraaxib sànni ca dex ba yóbbuloo mooy bu ni Yàlla maa ngi toppandoo imaam Jazuli dalal xayraat fii nuzuli, bu fekkee dellu si na ci man te tooyul raful, ma xam ni Yàlla nangu na. Nee na keroog ba mu demee ba naagu la ko sànni, ab sàndarma bu tudd Moussa daal di fop jox ko sëriñ bi. Mu xam ni Yàlla nangu na, sëriñ bee aarif. Xam nga Jaalibat noonu la ko def, da ko sànni ndax àll la ko bindee. Ab gendarme bu tudd Moussa indil ko sëriñ bi ni ko lii moomoo ko, dara yàqu ci. Mu xam ni sëriñ bi nangu na, sëriñ bi aarif.
Boobu da doon natt ab liggéeyam.
Waaw, da doon natt ak liggéeyam. Am na nag, dégg naa ci mag mu baax mu ni am na bayit boo xam nekku ci woon, ndax Jaalibat da ko laalaat njaareem, laalaat ko ndax du ko bëgg. Jox ko sëñ Balla Faale Dieng ni ko amatuma jot taxoo defar, ku ñëwati na nga ko jox xasida gi day tarbiya. Waaye wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaan li waji rabbi wa bi kallaami ishaara ixdil murid yatlu bu la inaara. Dégg nga, nee na wa bi kitaabati rabbi rabbi. Gis nga ay ismulaay azam la ciy def. Yow Yàlla yarkat bi rabbi, nang ma yaral képp kuy jàng téere bi te jëmmi Yàlla tax, li waji ilaay rabbi. Yamu fa de, wa bi kallaama ishaara, sama kallaama man Sëriñ Tuubaa, sama junj day sax defaraate murid bi jubal. Sama kàllaama naa na sëñ Tuubaa neen damay junj rek nga defaru. Am na mag mu ni bayit boobu Yàllaa ko ci dugal ni ko maa ko barkeelu ci Jaalibatu. Moo tax xasida yi dañoo yéeme. Xanaa gisoo xasida ak mooy bu am na ñu ni salli wa sallim gu njëkk gi la waroon yam. Xam nga mooy bu ñaari yoon la ko bind, amul woon tarjumaan. Da koo bind, Yàlla ni ko sa xasida googu di mooy bu woyatal ma ko, daf maa neex lool.
Ndeysaan.
Mu dolli ci ni allahumma ya akram salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima wa xaatim lima sabax nasir haq bil haq wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa xadri wa miqdaaril azim wajal haasi am daa jaalibatan al imaani wal islaami wal ihsaani. Bàyyi njaga, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Na ko Yàlla yërëm.
Nee na ñett yooyu rek doy na. Ponk lislaam yi, kuy jàng xasida bi da koy am. Yamu fa wajal ha mi ma tattaxanaa bien urul in. Gis nga, def ko muy woyu jigéenu àjjana yi. Gis nga, nekk day àjjana, jigéen ña bu ñuy servi seen borom kër, nee na mooy bu dañ koy jàng ak bu ak rum naa.
Wal wildaan fi jannati ladi windal mu.
Wildaan mooy ñan? Garçon d'honneur yi servi ci réception yi, comme bu amee xew ni ngay jëlee ay traiteur. Wal wildaan fi jannati.
Sëñ Tuubaa bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara. Waaw, nee na ñooñu mooy bu dañ koy béggee. Nee na xay suxureet nga liir ko mooy bu aw kutibat, nga bind mooy bu aw nusira. Maanaam boo silmaxaa, mënoo liir, mënoo dara, nee na boo nee lii du mooy bu rek, yonent bi bég. Nga def ko muy mbégu Rasulullah alayhi salaam abadan nag. Ndekete mooy bu ay mbóot kese la, damay bañ dem fa ëpp ba mu ëpp. Ñu bàyyi yeneen moo yeneen xasida.
Léegi dañuy ñëw si jës bi rek ndax waxtu bi daal.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.